Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa mawala. Mbokki daara ji, daaray xam-xam, ñoo ngi nuyu ñépp di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan saa borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal nu ta yërëm nu. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci bis yu barkeel yi nga xam ne moom lanu nekk, di bis yoo xam ne fan yu ko gën ay bëccëg tim mu gën la ay guddi. Ñu ngi leen ciy ndokkeel te di ci sàkku seeni ñaan bu baax te di leen ñaanal. Mbokk yi, masala mi nga xam ne moom lañu am yéene nafarante ko ak yéen tey mooy masalam dajeg iit ak bisub aljuma. Dajeg iit ak aljuma, maanaam iidul fitri wala iidul adha doon bisub aljuma. Incha allah moom lañu fas yéene nafarante ak yéen ci bind yu gàtt. Ni ngeen ko xamee, bisub aljuma bis la boo xam ne dañ ciy farataal ñaari rakka yoo xam ne waxtoom mi ngi tàmbalee zawal. Ñaari rakka yooyu mooy fardu yawmiha, du badal ci kenn, mooy fardu yawmiha. Ñaari rakka yi ñuy sartu ñaari xutba jiitu ko, sartu tim ñu defe ko ci mbooloo, sartu tim ñu defe ko ci makkaan boo xam ne maxsuus la, muy jàkka. Ñaar rakka yooyu ñu waral ko ci képp koo xam ne ab jullit nga, doon góor, doon muskallaf, doon asgor, doon muqiim. Muqiim mooy koo xam ne fa mu nekk fa la dëkk, wala bu dee dëkku fa tim yéene na fa sax diir boo xam ne dafay dog àtte tukkeem, wala boog am na fa loo xam ne ku ko am ci dëkk mu dog sa àttey tukki. Kooku la ñuy tudde muqiim. Muqiim baat bi moo gën a yaatu ki nga xam ne mooy al mustawtin. Mustawtin moom mooy ki dëkk ci dëkk bi. Muqiim nag mën naa doon ku dëkk ci dëkk bi, mën naa bañ a doon ku dëkk ci dëkk bi, waaye lu ci man di doon àttey tukki moom ameetu ko ndax dog na. Te doon koo xam ne tim al a'daar yi nga xam ne ñooy al mubiha li taxalluf mucc na ca, kooku la ñu waral ci moom ñaari rakka yooyu nga xam ne moom la ñu tudde ñaari rakka ajuma. Bisub itim ñu sunnaal ci sunna su feddli ko ci anam gu feddli ko, sunnatun mu akkada, ñaari rakka yoo xam ne waxtoom mi ngi tàmbalee min xillin naafila, min xillin nafli jëm zawal. Ñaari rakka yoo xam ne ak doonam sunna dañ ciy sart ñu defe ko ci mbooloo, ak sunna niyatum dañ ciy sart ñu defe ko ci mbooloo. Ñaari rakka yoo xam ne tim gannaaw bu nu ko defee ba pare dañ ciy teg ñaari xutba. Léegi ñaar yooyu nag bu nu dajee ci benn bis, loolu mooy sunu masala mi. Mbokk yi, ñu xam ne bu dee ci mazhab bii nga xam ne moom la ñu tënku, muy mazhabu Malik, it bu dajee ak aljuma, muy ijtimaau jumaa wal iid fi yawmin waaxid, lii mazhab bi day mooy kenn ci ñoom ñaar du rotal ka ca des. Mukallaf mi ni nga xam ne bu iid gi doonul woon aljuma wala aljuma yi tay ji du iid, niñ ko sant, ni ñu farataale ci moom aljuma ji, wala bu fekkoon ne iid gi daa doonoon beneen bis, ni ñu sunnaale ci moom iid gi, même bu dee dañoo taje ci benn bis tim, benn bu ne nañ ko ko sante woon, moo xam ci ak doonam farata ci moom wala ak doonam sunna sunu fetli ci moom, noonu lañu koy sante. Fal mukallafu muxaatabun bihima jamian, al iidu ala annahu sunna wal jumaa ala annaha fard, wala yanubu ahaduhuma an il axar. Bu dee ci madhab bi.
Li madhab bi mooy adamu suquut al jumaa yowma al iid, wa anna al musalliya alladi tawaffarat fihi surutu al jumaa mutalabun biha wa yathamu bi tarkiha, wa huwa qawlu al jumhur. Li madhab bi mooy teewee jullit iid doonul loo xam ne dafay rotal li ñu waraloon ci moom muy aljuma ji. Mukallaf mi nga xam ne sart yi ma waxoon mooy nga xam ne mooy sart wujubil jumaa daje na ci moom, nga xam ne mukallaf la, góor la, asgor la, muqiim la, te benn amiwul benn ci ngànt yi nga xam ne ñooy daganal taxalluf, mukallaf moom dañuy sàkku ci moom mu teewee jullit ajuma ji. Ida nudiya li salaati min yawmil jumaa fasaw ila dikrillahi. Te loolu muy madhab Malik, waaye mooy xawlul jumhur tim. Abu Xanifa dëppoo na ci moom, muy alxanafiya. Bu dee ashafiya tim noonu, donte ashafiya daañ def tàqantal diggante ki dëkk ci almisra, ci dëkk bu mag bi, ak ki nga xam ne dafa dëkk ci albawaadi yi, nga xam ne li koy indi foofu mooy teewe si julli gi rek. Waaw, bu dee nag alxanabila mooy madhabu Ahmad ibnu Hanbal, ñoom moom ñoo wax contraire ba complètement, wax ne aljuma wala teewe jullit it dafay rotal warub aljuma, wala teewe jullit it dafay defal ki aljuma warloon ak yolamal ci mu mën a ruusaanu bañ a julli si. Am na ci ñoo xam ne sax dem nañu ba jéggi loolu, wax ne jullit iit gi dafay rotal bu dajeeg aljuma, dafay waxuma la rotal aljuma, waaye dafay rotal tisbaar sax. Waaye wax jooju nag amul kenn ci warum ñeenti madhab yi, mooy al aima al arbaa wala al madahib al arbaa ku ko wax, te wax la joo xam ne xaarijun anil usul jiddan jiddan ni ko xamee. Kon li mazhab Malik mooy adamu suquut al jumaa yowm al iid. Boo demee ci alkitaab, mbokk yi, danoo laaj Abdurahman ibnu al Qasim rahimahullah, ne ko waaw Malik lan la wax bu dee tabaski wala korite dafa daje ak aljuma, am koo xam ne dafa teewee julli iid gi te bokk ci min ahlil xadar. Min ahlil xadar mooy doon koo xam ne aljuma war na ko, nga xam ne góor la, asgor la, mukallaf la. Góor la, asgor la, mukallaf la, muqiim la. Mu teewee jullik iid gi ànd ak imaam, gannaaw ba nag mu bëgg a ruusaanu bañ a teewee jullik aljuma ji. Ndax mu laaj ko ne ko ndax teewe gi mu teewe woon jullik iid gi dana rotal ci moom li ñu waraloon ci moom ci teewe jullik aljuma ji, ndax teewe gi mu teewe woon jullik iid gi dana ko rotal? Loolu lañ laaj Ibnul Qasim ne ko lu ci Malik wax. Maa qawlu Malik ida ijtamaa al adha wal jumaa aw al fitr aw al jumaa fa salla rajulun min ahli al xadar al iida maa al imam thumma araada an la yashhada al jumaata hal yadau dalika anhu shuhudu salaat al iid ma wajaba alayhi min idyaan al jumaa? Loolu lañ ko laaj. Ibnul Qasim ne déedéet, laa ne li Malik daan wax mooy aljuma ak iid bu nu dajee, teewe jullik iid gi du rotal li nga xam ne moo waroon ci mukallaf bi ci mu war a teewe jullik aljuma ji. Malik ne jotu ko jële ci kenn ne defal na yolamal wala joxe ndigal ci ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk yu wër waraan yi wër dëkk bu mag bi mooy baaliye bi, ne defal na kenn ruxsa wala de joxe na ruxsa wala joxe ndigal ci ñu mën a ruusaanu bañ a julli si aljuma bu leen soobee. Li nga xam ne moom la Usmaan defoon nag, illal Usmaan, Malik da ci sette Usmaan bam lu dul Usmaan, ne li Usmaan defoon nag loolu Malik moom gisul loola. Dafa jàpp ne aljuma ji nga xam ne maam farata la, Bil kitaab wa sunna wal ijmaa, teewe jullik iid gi nga xam ne moom sunnatun mu akkada la, du ko rotal. Te imaam amul xaq ci rotal li nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala da ko waral ci ay jaamam, muy julli ji aljuma. Moo tax mu ne laa wa kaana yaqulu laa yadahu dalika anhu ma wajaba alayhi min idyaan aljumaa. Qaala Malik: walam yablugni anna ahadan adina li ahli alawaali illa Uthman, walam yakun Malik yara alladi faala Uthman, wa kaana yara anna man wajaba alayhi aljumaa laa yadauha anhu idnu alimam wa in shahida maa alimam qabla dalika min yawmihi daaka iidan, wa balagani daaka an Malik. Kon bu dee ci madhab bi, lii waxi Malik mooy teewe jullik iid doonul loo xam ne dafay rotal waruk teewe jullik aljuma ji ci ki nga xam ne góor la, mukallaf la, asgor la, doon muqiim. Moo dem boo demee ca al muxtasar, Cheikhuna Xalil ma ngi wax ca muxtasar ba di ataf atifan ala al aadar allati la tusqitu al jumaa, xataf ci lii naan aw suhuudu iid wa in adina al imam. Cheikh bi ba muy tudd ngant yi nga xam ne du ngant yuy maye ruusaanu bañ a julli si aljuma, da cee boole aw suhuudu iid, teewee julli iid rek, déedéet. Tekki na wa in adina al imam, wa in adina al imam, donte imam moo joxe ndigal loolu, wax ne xëy na ku dëkk sori wala ku dëkk ci li wër dëkk bi, bu la neexee teew, bu la neexee, comme ni ñuy nettali na Usmaan defal na ko, déedéet. Bu dee ca almuwaq ci di benn ci saraay Xalil yi, at taaj wal iklil, ma ngay nettali jële ci Ibnu Bashir naan ixtalafa halil imam an yadina liman shahida al iida mimman baudat daaruhu an mahalli al jumaa an yaktafiya bi shuhudi al iid. Ndax imam am na droit joxe ndigal ci ki nga xam ne dafa tee ànd ak moom jullit iid gi, te xëy na këram sori, ne ki moom ci dëkk yu ndaw ndawaan yi wër dëkk bu mag bi ci la dëkk, waaye nag fi mu dëkk ak dëkk bu mag bi moom mu ëppul 3 mil, ndax bu xasee ëpp 3 mil kooku ajuma wërtu ko aslan. Ndax ñooñu nga xam ne dañoo xaw a sori, bu ñu teewee ànd ak imam julli iid gi, ndax imam mën naa joxe ndigal ne ku mu soob mën naa teewee négganiku jullit aljuma ji, wala mu dem ñëwaat, wala bu demee toog bañ a ñëw. Mu wax ne wal mashhuuru annahu laa yadanu wala yantafiu bi idnihi in adina, ne li nga xam ne mooy al mashhuur ci madhab bi, te loolu mooy waxi al jumhur, mooy imam amul droit ci loolu, sañu ko, te boo ko defoon ndigal la kum ko jox du ko jëriñ dara, ndax du xàqam, id laysa xaqan lahu. Moom la alxirsi yi waxoon bi muy sara fi cheikh bi di waxee naan aw suhudu iid, mu ne yaani annahu ida waafaqa al iidu yowma jumuatin fala yubaaxu liman shahida al iida daaxila al balad aw xaarija altaxalluf an al jumaa wa in adina lahu al imam fi taxalluf an al mashhur id laysa xaqan lahu. Kon loolu nañ ko xam, loolu mooy al mashhur. Bu ñu nee mashhur na, kon da nga xam ne am na wax joo xam ne safaan nag loolu ci biir madhab bi. Lu mel ne Ibnu Habib moom li mu wax mooy bu fekkee imaam joxe na ci ndigal, ñoom ndigal loolu dana leen jëriñ, dana leen jëriñ. Wa muqaabiluhu ma rawahu Ibnu Habib min anna lahu an yadana wa annahum yantafiun. Li Ibnu Habib wax mooy imaam sañ na ko, te bu ko defee tim ndigal loola nit ñi man caa daan ca mën caa jariñu. Ko demee ca alaadi bi ma ngay wax ca xaasiyam ba di wax ni li ibaarab at taata i li mu wax ne aw suhuudu iidi adha aw fitr, mooy ida waafaqa yawmuha laa yubaaxu altaxalluf anha walaw adina al imam fi taxalluf wa sawaun kaana maskana man shahida al iid daaxil misr aw xaarija.
Li mazhab bi moom mooy dunu ndegam ajuma war na ko rek, moo xam ci biir dëkk bi la dëkk wala dëkk yu ndaw ndawaan yi, moom dafa war a julli si, ndax teewee julli it gi doonul loo xam ne dafay rotal li ñu farataaloon ci moom ci bis boobu. Ca imaam sëñ te joxe ndigal loolu, ca bu ko joxee itam du am njariñ, du am njariñ. Xilaafan li Ahmad, waxam naa ne bu dee Ahmad Ibnu Hanbal moom li madhab bi mooy li ab gis-gisam mooy teewe julli iid suhur it yusqitu wujubal jumaa, wala boog ruxsa la boo xam ne dafay may nit ki am yolomuk bañ a teewe julli aljuma ji. Julli aljuma ji donte ñoom tim du tee imaam moom dana julli si aljuma, waaye nag al afraad ñoom kum ci soob ndegam teew woon nga julli it gi mën ngaa doyloo loolu. Waxoon naa ne am na ñoo xam ne dem nañ ba àgg ci wax ne moom salaatu zuhri rek dafay rot, waaye wax jooju nag du amul kenn ci woroom ñeenti ngir yi ku ko wax, te wax la joo xam ne xaarijun anil usul. Kon masala moom bu dee Abu Xanifa da cee dëpp ak Malik complètement, bu dee ci madhabu Shafi moom ni ma ko waxe woon ne loolu ruxsa mën na caa am, waaye ruxsa ba nag li ahlil bawaadi yi, ñi nga xam ne li leen indi ci dëkk bi mooy ayid wala juma xaas rek, ñoom ne dañoo sukkandiku ci loolu ñuy nett rek ci Usmaan li mu wax ne gannaaw ba mu xutbaa ne man ahabba min ahli al aaliya an yantazira al jumaa fal yantazir wa man ahabba an yarjia fal yarjia wa bihi qaala ash-Shaafi'i. Bu dee ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal wax naa ko. Kon nanu xam ne bu dee ci mazhab bi moom mooy li ma la ci wax rek, waaw, mooy waruk aljuma daal teewe jullik iid du ko rotal. Loolu mooy li siiw ci madhab bi. Beneen bi nga xam ne tam bu aljuma dajeeg bisub iid xel dana ci dem, mooy xam nanu ne bu dee ci bisub aljuma wala teewe jullik aljuma, liñ ci taamu mooy sol yére yu weex donte yeesul, sol lu weex donte yeesul. Booy julli ji aljuma sol yére yoo xam ne yu weex la donte yeesul, nga xam ne fóot nga ko fóotti ko, mooy gën sol lu yees te weexul. Loolu nag dafa safaanonteeg ak iid. Bu dee iid yi moom sol li nga xam ne dafa yees donte daa ñuul wala mu marron wala mu bula moo gën sol li nga xam ne yeesul donte daa weex. Léegi nag kon bu fekkoon ne aljuma nag dafa daje ak iid, foofu dañoo waxoon ne biñ koy leeral ne ida saadafa al iid yowma aljumua yulbasu aljadid alladi min axsani ma yulbas yowma al iid walaw kaana aswad fi awali nnahaar, fa ida araada alxuruja li salaati aljumua raa xukma aljumua bi lubsi al abyad walaw xasilan aw qadiman. Bu fekkee iid gi ak aljuma dañoo tase, bu xëyee dafay sol yére yu yees yi nga xam ne moom la daloo ci bisub iid bi, donte weexul donte daa ñuul wala mu maron, yooya lay sol, ndax loola mooy li gën a rafet ci li ñuy sol ci bisi iid yi, mooy lu yees sol ko. Bu dee teewee julli iid ga mu dem, waaw, sol ko daal. Buñ demee ba nga xam ne nag julli ji aljuma jot na, zawal nodd na, ñu sant ko ne ko fa ida nudiya li salaati min yawmi aljumaa fasaw ila dikrillahi wa darul bay'a. Bu ko defee nag boobaa nag mu daal di sensé yére, bu fekkoon ne loolu mu daloo woon weexul te am na lu weex, mu sensé yére sol lu weex la, sol lu weex la ba julli ji ba ñëw. Bu julli jee ba ñëw nag Li des ci iid gi nag mu daal di dóoraat li nga xam ne mooy lu yeesam. Waaw, boo demee ca al fiqhu ala al madahib al arbaa bi muy wax yi nga xam ne moom la ñu taamu ci aljuma, dafa wax ni wa minha an yatazayyana bi axsani thiyaabihi wal afdal ma kaana abyad bi ittifaaqi shafiiya wal xanafiya. Dane bokk na ci mu taarlu buy teewe jullit aljuma, mu taarlu ci li gën a rafet ci yéreem. La ca gën nag mooy lu weex ci dëppook ashaafiiya ak xanafiya. Daal di wax ne amma almalikiya wal xanaabila fandur madhabahum taxta al xat. Nu xool taxta al xat. Kon mu wax ne wal malikiya qaalu almanduub lubsul abyad yowma aljumaa, fa in waafaqa yowma aljumaa yowma al iid labisa aljadid awwal annahaar walaw kaana aswad, lima arafta anna sunna yowma al iid hiya an talbasa aljadid mutlaqan abyad ka aw aswad. Ne bu dee ci almalikiya li nu wax mooy daan li nu sopp ci aljuma mooy sol lu weex, sol lu weex doonte yeesul. Ne bu fekkee nag bisub aljuma daa tombe ak bisub iit, kon bu xëyee dafay sol lu yeesam, doonte lu yees la weexul, ndax sol lu yees ci bisi iit yi moom la nu santaane. Bu nee ba nga xam ne toll na ci julli ji aljuma nag ca am na lu weex, mu sol lu weex la ba julli ji ba ñëw. Fa ida xaraja li salaati jumaa fa innahu yundabu lahu an yalbasa al abyada wa bi dalika yakunu xad adda xaqa al iidi wa xaqa al jumaa. Bu ko defee noonu kon joxe na xaq iid bi ak xaq jumaa ca bu jam xum ma ne nekk nag fala daa li tarjiix incha allah. Nu xam ne tim bu dee ci sangu, ndax ñaar yépp dañuy bëgg sangu, xam nga bi cangaayal aljuma ak cangaayal iit la ñuy wax. Am nañ différence nag, ndax cangaayal aljuma moom li solaati pour julli gi la, bu dee cangaayul iit moom lil yawmi pour bis bi la. Nga xam ne bu dee cangaayal aljuma moom kii julli yi nga xam ne day dem ca jumaa ja di fa dajeeg ay mbokkam, ñu bëgg mu sangu waaj. Waaw, nga xam ne pour julli gi la. Bu dee it gi nag pour bis bi la, nga xam ne même ku dul dem tim nga xam ne da ngay toog sa kër tim dañoo bëgg nga defaru ba baax, waaju taarlu. Sangaayal it moom ndegam pour bis bi la, guddi it gi buñ demee ba nga xam ne agsi nañ ca sudusul axiir, boo ko defee foofu baax na, donte liñ gën a taamu mooy nga bàyyi ba baax da subhi, loolu la ñu taamu. Bu dee càngaayul aljuma moom dafay jokkaloo ak dem gi. Waaw, nu di ba xuslun bi rawaaxi tasala, day kii dañuy bëgg moom kii boo xam ne dafay jokkaloog dem gi. Nu di ba tahjirun wa xaalun jamula, comme ni ko ci yenn ci matnu yi di waxee. Léegi nag kon bu dee ci bisub it bi lii am mooy bu xëyee sangu cangaayul itam, bu sangoo ba defaru waaj sol yére yu yees niñ ko waxee, donte weexul, bu dee julli ji it mu dem julli ji it ba dikk ba waxtu aljuma jot nag, bu fekkee ak amaan nag yaatu, nu bëgg nag mu def cangaayal aljuma ji, cangaayal aljuma, solaat yére yu weexam nag dem julli ji aljuma, bu dikkee àggale li des ci ak feetom. Nu xam ne daal noonu lañ koy jànge ci madhab bi. Loolu tamit lanu newoon nanu ko leeral, xam naa dafi manqué insha allahu taala jombul daanu ko leeral ci yeneen bind yi ñëw. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.